La xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak li xew ci biir réew mi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di Bassirou TV. Bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Moom mooy imaam li lasaraas kay borom daaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. Mbokk yi, del si daat nañ si sunu darsu bi, si sunu téere bi ñuy wax Laxdari yu su seen télé bu mag bi di Bassirou Ndao TV. Ñu war a tàmbali ak yéen sunu darsu tey fi borom Laxdari di wax ne: wa man waqafa fi qiraatin walam yaftax alayhi ahadun taraka tilka al aaya wa qara ma baxda, fa in taazarat alayhi rakaa wala yansaru mushafan bayna yaday ila an yakuna fi lfatihati fala budda min kamaliha bi mushafin aw xayri. Nee na képp koo xam ne dafay julli ba mu yàgg mu gàgg te amul ku ko gàggarti, moo xam yow kenn ngi julli, yow kese nga nekk fa nga gàgg, amoo ko la gàggarti, wala imam bi jiite di gàgg, maamum yo mën nañ ko gàggarti, ñoom ñëpp ku mu si mënta doon, bu fekkee loolu ñëwal na la, naka ngay def? Loolu mooy wax ci maam lan mooy àttee kooku koo xam ne gàgg na te amul ko ko gàggarti, lan mooy àtteem? Moo xam kenn ki julli la moom kenn, wala imam boo xam ne mu ngi jiite mbooloom. Mu ne waman waqafa, képp koo xam ne gàgg na, mooy koo xam ne dafa jàng moom yàgg mu taxaw, mënatut a continuer fi qiraatin si njàngam, walam yaftax te gàggarti wut ali ci moom ahadun kenn, amul ku ko gàggarti, taraka na bàyyi tilkal aaya boobu aaya, wa qara amu jàng maa baax daa la ca gannaaw aaya ba. Su gàggee ci aaya bii mënu ko wax, jafe-jafe am na ci moom ba mënatu ko continuer, naka bàyyi jël aaya ba ca gannaawam continuer ko. Mu ne fa in ta'azara nem gàntañ lu na ale ci moom, aaya boobu te ca gannaaw it mënatu koo continuer, moom daal mënatu a jàll te amul koo ko gàggarti, rakkaa naru ko em foofu, em la foofu njàng ma. Mu ngi jàng saar, am na ca ay aaya, wala ay aaya lay jàng, am na ca ay aaya, gàgg na, mënatut a jàll te fa mu bëggoon a taxaw àggagut fa, ñu ne ko bàyyil aaya bi nga nekk, jàng ba ca gannaawam. Bu fekkee loolu it mënul nekk, ñu ne ko bàyyil, emalal njàng ma foofule, nga rukkoo continuer sa julli. Kon su fekkee amul ku ko gàggarti, na bàyyi aaya boobu jël ba ca gannaawam. Su fekkee loolu it mënul nekk, na ko yemel fa njàng ma foofu la, mu rukkoo continuer julli. Waaye wala yansuru bu mu xool mushafan kaamil bayna yadayhi ci kanamam, ila an yakuna lu dafa nekk nag fi faatiha ci faatiha. Su fekkee gàgg na, amul ku ko gàggarti, manta bàyyi aaya boobu jël aaya ba ca kanamam, ba ca gannaawam continuer, kon na rukon, bu mu xool kaamil alxuraan, déedéet, na rukon rek, bu jarul muy xool téere bi. Su fekkee ne nag fam gàggee faatiha la, amul ku ko gàggarti, kon nag foofu moom na fa jël téere mu xool ko, kaamil la wala jukki la, waaw, wala xaaj-xaaj la, bu mënta doon boo xam ne am na faatiha rek, na ko jël mu xool ko, ndax faatiha gi su matul julli gi du baax. Loolu tax moom bu baax moom dana dagan mu jël kaamil xool ko wala téere. Loolu tax mu ne wala yansur bu mu xool mushafan kaamil bayna yadayhi ci kanam ila an yakun lu dafa nekk nag fil faatiha ci faatiha. Bu nekkee faatiha nag falaa budda mënul ñàkk min kamaaliha ci matam, bi mushafin ci kaamil la aw xayrihi wala lu dul kaamil, mooy téere boo xam ne matul kaamil waaye am na faatihatu kitaab, wala àllawa ga sax boo xam ne bind nañ ko fa, donte sax benn feuille la buñ bind faatihatu kitaab, mën na ko téye mu xool ko, ndax su ko jàngul julleem gi du baax. Nee na wa in taraka ne bàyyi na aayatan aaya minha ci faatiha, benn aaya la ci bàyyi ci faatiha, sajada na ko sujjóotal xabla salaam, xabla salaam. Bu bàyyee benn aaya ci faatiha, amul ku ko gàggarti, lottu na pour jàng ko, mënatu ko, Wala sax dafa juum bàyyi ko, wala da caa lottu, kooku mën na ko sujootal xabla salaam. Waaye wa in kaana nekk na aksara lu gën a bëri benn aaya, batalat yàqu na salaatu jullim. Faatiha ku ci bàyyi lu ëpp benn aaya, sa julli gi dafay yàqu. Waaw, loolu mooy ki nga xam ne da doon julli gag si njàng ma. Bi mu gagee, maam taxaw na, amul ko gàggarte. Ñu ne ko bàyyil aaya boobu nga nekkoon, jël aaya ba ca gannaawam continuer ko. Bu fekkee loolu it mënu ko, bu ko mënee na ko def rek, continuer julleem, dara waru ca, sujjóot waru ca, dara waru. Su fekkee ne mënut loolu, mënta continuer, ñu ne ko bàyyi ko nga rukkoo, continuer sa julli, waaye bul xool téere. Su fekkee ne nag gag gangam lam gag Faatiha la te amul ku ko gàggarte, kon nag bu waa moom na ut téere xool ca mën a jàng Faatiha am ko, ndax Faatiha gi su ko jàngut kat julli gi du baax. Loolu lay wax ne wa man waqafa, ku gag na fi qiraatin ci njàngam, walam yaftax te gàggartewul, amul ku gàggartewul ale ci mu ahadun kenn, amul ku ko gàggarte, wala ña ne ca gannaawam mënuñ koo gàggarte, xamuñ ko, wala jaxasoo na ñoom it ba mënuñ koo gàggarte, taraka na bàyyi tilkal aayata boobu aaya, wa xaraa mu jàng ma baax daal la ca gannaawam. Fa in ta'azzara nem gàntañ na gàntañ lu nag ale ci moom, rakaana rukkoo. Su fekkee mënu ko nag na rukkoo, ay wala yansur bu mu xool mushafan kaamil bayna yadayhi ci kanamam. Ilaa an yakun lu mu nekk nag fi faatiha ci Faatiha, falaa budda mënul ñàkk min kamaalihaa ci matam bi mushafin ci kaamil aw xayri lul kaamil. Su fekkee Faatiha la nag, na wut kaamil xool ko, wala téere boo xam ne matul kaamil waaye am na xaaj boo xam ne Faatiha mu nga ca. Mu ne nag fa in taraka nem bàyyi nga aayatan benn aaya minha ci Faatiha, sajada na sujjóot xabla salaam, xabla salaam. Kii julli Faatiha lottu ci benn aaya boo xam ne mënoo ko jàng, ndax lottu nga ca, wala fàtte wala juum ndikkal la ba nga bàyyi benn aaya, na nga ko sujjóotal xabla salaam. Waaye in kaana nekk na aksara lu gën a bëri nag benn aaya, batalat yàqu na salaatoo julleem ko. Waman képp koo xam ne bàyyi na ci lool, mu ngi wax koo xam ne da doon julli, am keneen kiy julli ci wetam, gag moom mu bàyyi julleem nga gàggarte ko, kooku lan mooy mbiram moom? Mu ne waman fataha ku gàggarte na ala xayri imaami ku bokkut ak alimaanam, batalat yàqu na salaatoo julleem ko. Su fekkee man damay julli, am keneen kiy julli sama wet nii, moom mi jàng ba mu yàgg mu gag, man mi ne sama julli gi ma gàggarte ko, man sama julli gi yàqu na. Moom moo ma gàggarte nag moom julleem nga baax na. Loolu tax mu ne waman fataha ku gàggarte na ala xayri imaam yi ku bokkut ak alimaanam, batalat yàqu na salaatoo julleem. Sooy gàggarte da ngay gàggarte sa alimaan, waaye keneen kiy julli sa wet moom bu ko gàggarte. Wala yaftaxu du gàggarti ala imaam yi ci alimaanam ila an yantazira, lu dul mu muñandi ko al fat a gagga. Imaam bi nga xam ne moo lay jiite, su ko gag ñëwalee bul profitoo si gàggarte bi, muñal ko tuuti ba xam dana mën a delsiwaatam déet. Su dëppaatee ñëw dem mu càng, mu dëppaat ñëw dem mu càng, mu dëppaat ñëw dem mu càng, nga gàggarte ko. Waaye bu mu dëppaat rek rek nga gàggarte ko, su boobaa mën nga ko jaxase sax ba mu jaxasoo si julli gi. Moo tax dañu bañ bëgg nga muñandiku ko ba mu dal. Su dalee mën naa am mu mën a faat, mën a delluwaat, mën ko jàng normal. Waaye bu ko yàkkamtee, bul ko yàkkamte ilaa an yantasira, na ko gàgga, bu mu ko gàggarte ilaa an yantasira, loolu mu muñandiku alfata gagga, aw yufsida wala mu yàq maanaa ba. Su fekkee dafa yàq maanaa ba nag, na ko gàggarti, bu mu ko xaaral dara. Waman képp ko pare na ci loolu. Kon balaa ngay gàggarte sa imaam, bëgg nañ nga muñandiku ko tuuti. Waman képp koo xam ne jaala wëndeelu na fikrahu xalaatam xalila lu néew fil umuuri dunya ci mbiru àdduna, naqasa wàññeeku na sawaaboo yoolam. Mu ngi wax ci koo xam ne day julli di xalaat ci mbiru àdduna, xel mi dugg ci mbiru àdduna bi lu néew. Nee na kooku day julleem gu baax na, waaye xalaat ba mu xam ne mu ngi koy dugal ci biir àdduna bi dina tax tiyaabam nga mën na wàññeeku. Moo tax man jaala képp koo xam ne wëndeelu na fikroo xalaatam xalila lu néew fil umuuri dunya ci mbiru àdduna, naqasa wàññeeku na sawaaboo yoolam, waaye walam tabtul du yàqu salaatuhu julleem ga. Nee na yool ba dina wàññeeku nag, waaye julli gi moom du yàqu. Waaw, yool ba dina wàññeeku, yool ba dina wàññeeku, waaye julli gi moom du yàqu. Nee na wa man dafa képp koo xam ne jañ na maasiyan aji romb bayna yadayhi ca kanamam, aw sajada wala mu sujjóot ala ziqi jabhatihi ci wetu jëham, aw sajada wala mu sujjóot ala tayatin ci leem-leem, aw tayatayni wala ñaari leem-leem min himaamatihi ci kaalam, fala sayante dara ale di ko war.
Nee na koo xam ne dafay julli am ku jaar ci kanamam mu puus ko, koo xam ne jege na ko loolu mu puus ko, nee na loolu du yàq dara si julleem. Wala muy julli sujjootay côté, wala muy julli sujjoot ci kaw kaalaam, nee na loolu du yàq julleem. Boo demee ci li ñu sib si julli nag, ngay sujjoot jël kaala lem ko teg ko ca sa buntu julli, bokk na ca li ñu sib si julli ngay sujjoot jël kaala lem ko da sa sujjoot, loolu moom dañ ko sib, waaye du yàq si julli nag. Loolu tax mu ne wa man dafa képp koo xam ne jañ na maa seen aji romb benn yedde yi ca kanamam, aw sajada wala mu sujjoot ala siqi jab xati si wetu jëxam, aw sajada wala mu sujjoot ala tayatin ci leem-leem, aw tayatayn wala ñaari leem-leem min himaamatihi ca kaalaam, falaa seyante dara xal di ko war. Wala seyante dara fi xalabatil xëy si notu wëccu waxalasin ak gàlla fi salaatin si julli. Kii julli ba mu yàgg wëccu not ko génn wala gàlla not ko génn, nee na loolu du yàq julleem. Wasaxul maamoo bi su fekkee nag dafa loocu génnee ko, kon julli gi day yàqu, ndax moo provoqué génnee gi, kon moo fexe mu génn rek julli gi day yàqu. Wasaxul maamoom yi jamaj ak maamoom yéex mi loxo dana ko xenu al imaamu alimaan ila an yekoon lu mu nekk nag min naqsi faridatin si wàññi farata. Su fekkee nag wàññi farata la, imaam du ko yenu, kon nag moom mi nga xam ne moo ko wàññi, bu imaam sëlmalee foog mu motal farata boobule. Kon képp kii julli ne ci gannaaw alimaan, soo juumee yow mi ci gannaaw alimaan, imaam mooy yenu la nga juum. Lu dul nag da ngaa wàññi farata, bu wàññi farata nag imaam du ko yenu, sa responsabilité lay doon. Heure bu imaam sëlmalee da nga fexe motal farata boobule. Pare na ca loolu, mu ngi wax ci koo xamante ni imaam daf ko raw si rukon, maanaam dafa ànd ak imaam di julli, mbooloo mu bari wala gëmmentu ñëwal na ko ba imaam rukon na ba siggi, moom mu nga taxaw rek, mu nga taxaw rek, imaam mu ngoy sujjóot mu nga taxaw. Bi imaam di sujjóot si la xelam si la yeewu bokk, moom mi gëmmentu di nelaw, wala ki nga xam ne mbooloo mu bari moo ko téye ba mënta rukon ànd ak imaam, mbooloo mu féex na ba mën a rukon. Kon su ko wóoree ne mën na rukon ba pare dem fekk imaam si sujjóotam ba balaa muy jóg si sujjóot ak ñaareel bi, kon na rukon ànd ak moom. Su ko wóoree ne nag su rukon yi siggi balaa muy sujjóot, balaa muy dem si sujjóot bi dana fekk imaam jóg, kon na bàyyi rukon ba dem sujjóoti. Su boobaa kooku lan mooy àtte, moom lay wax ci ni. Loolu tam ne way saa saa na jamono ne almaamomu maamoom aw nahaza wala mu gëmmentu, mooy mu nelaw, aw zaha suhima wala mu rëj rëj loo ani ala rukon ci rukon, wa huwa te moom fi xeyril ula mu ngi ci lu bokk ak ràkk bu njëkk ba. Fa in tamia ne ma xamem na fa idraaki imaam yi si jot ràkk ak alimaan xabla rafihi njëkk mi yëkkatiku min sajadatin si sujjóot azaniyati bu ñaareel ba rakkaana rukon wala iqahu mu aju si imaam. Wa in lam yet mbax nem xamemul ko nag taraka na bàyyi rukon rukon ba wa tabixa mu topp imaamuhu alimaanam waxadaa mu fay rakkaatan ràkk fi mawdiha ca place ba, place ràkk ba nga xam ne moom la bàyyi baada salaami imaam yi gannaaw bu alimaan sëlmale. Nee na bu fekkee ne dafa jamec, dafa juum, wala maamu bi mooy juum, wala nelaw ñëwal ko, wala mbooloo mu bari ñëwal ko ci rukon, fekk na ràkk boobu ràkk bu njëkk ba mu ngi ci beneen ràkk ñaareel ba la wala ñette wala ñeenteel. Su fekkee wóoroon na, su ko wóoroon ne imaam rukon na ba siggi, moom mu nga taxaw bi nela ba mu yeewoo, wala mbooloo ma féexal na ko ba mën a rukon, wala njuumte ga bàyyi na ko ba mën a rukon, su ko wóoroon ne su rukoonee balaay imaam sujjóot sujjóot ak ñaareel ba jóg dina mën a fekk imaam, kon na rukon siggi sujjóot dem ànd ak imaam sa sujjóotam ba ànd jóg dem continue julleem, julli ga baax na, dara waru ci. Su ko wóoree ne nag su rukoonee balaa muy siggi bay dem di sujjóoti imaam dana jóg si sujjóotal ak ñaareelam ba, kon na bàyyi rukon ba mu topp alimaan. Su bàyyi rukon ba mu topp alimaan ànd ak alimaan ba julleem ga mat, bu julleem ga matee bi imaam sëlmalee mu fay ràkk boobu. Li tax mi fay ràkk ba dafa bàyyi rukon ca ràkk ba, te rukon ba mu bàyyi farata la, te farata boo ko bàyyee ci julli te julli gi parewul da ngay remplacer ràkk boobu, maanaam farata foog nga indi ko. Kon day indi beneen ràkk mu remplacer ko ràkk ba nga xam ne bàyyi na fa rukon, bu paree mu bu imaam sëlmalee mu indi beneen ràkk boo xam ne moo koy remplacer ràkk boobu la. Loolu lay wax noonu. Loolu tam ne wisaa saa num jamono ne maamu maamu aw naxasa wala mu gëmmentu wala mi nelaw, aw zuima wala mu rëj-rëjloo ala rukon ci rukon, waxu moom fi xeyri ulaa mu ngi si ràkk bu bokk mu ngi si lu dul ràkk bu njëkk ba.
Fa in tamia nam xamem na fa idraaki imaam si jot rakka alimaan rakka xabla raf i njëkk mi yëkkatiku min sajadatin si sujjóot azaniyata bu ñaareel ba rakkaan rukon wala iqahu mu aju si imaam. Wa in lam yatmax nam xamamul ko nag taraka na bàyyi rukon ba wa tabi xamu topp imaamu alimaanam. Waxa daa mu fay rakkaata rakka fi mawdiha ci place ak rakk boobu ba'da salaami imaam yi gannaaw sëlmal alimaan. Waaw. Pare na ca rukon mu ngi wax comme wax ji la rek, comme masala bi la, bii ci rukon la, bii mu misaal ko si sujjóot. Mu ne wa in saa nam jamañ na anil sujjóoti wali sujjóot, aw zuhima wala mu rëj rëjloo, aw naxasa wala mu gëmmentu, ata xaama ba taxaw imaamu alimaan ilaa rakkaat jëm ci rakk uxra beneen, sajada na sujjóot, na sujjóot dem dabi imaam. Waaye tamit nam xamem na fi idraaki imaam si jot rakk alimaan xabla xaqadi rukon njëkk fasug rukon, na sujjóot jóg dem fekk imaam. Mu ne su fekkee ne dafa jama ci sujjóot, waaw, wala rëj rëj loo am, wala nelaw fëkk ko, ba imaam moom sujjóot na ba jóg taxaw di jàkk ci beneen, di jàng ba commencé jàng ci beneen ràkk ba nga xam ne moo topp ci ràkk ba ñëwoon, mu yeewu, su ko wóoree ne bu sujjóotee mën na sujjóot fekk imaam balaa muy sëgg ci ràkk ba nga xam ne moo ci tegee, kon na sujjóot dabi imaam. Su ko wóoree ne mën na kaa dab balaa muy rukkoo, su ko wóoree ne mën na kaa dab balaa muy rukkoo, su ko wóoree ne nag mënu koo dab, buy sujjóot balaa muy pare imaam dana sëgg ba sigi, kon na bàyyi sujjóot boobu dem fekk imaam ànd ak moom ci ràkk bële. Heure bu imaam sëlmalee mu indi beneen ràkk mu remplacer ko ràkk bi nga xam ne bàyyi na fa benn sujjóot. Loolu lay wax. Loolu tax mu ne aw wa in saa nam jamañ na ani sujjóot wala sujjóot, aw zu ima wala mu rëj rëjloo, aw naasa wala mu gëmmentu, ata xaama ba taxaw imaamun alimaan ilaa rakkaat jëm ci ràkk uxra beneen, sajada na sujjóot. Wa in tamiha nem xamem na fi idraaki imaam ci jot ràkk ak alimaan, fi idraaki imaam su jot alimaan xabla xaqada rukkee njëkki fasug rukon ci ràkk ba ca tege, na sujjóot dem dabi ko. Wa ilaa bu ko xemamul yaakaar na ne bu sujjóotee sujjóot bii balaa muy jóg dana fekk imaam rukon ci ràkk ba ca tege, kon tarakahu na bàyyi sujjóot ba wa tabixa mu topp imaamul alimaanam. Bu paree nag waxadaa mu fay rakkaatan rakk uxra beneen aydan ba tey. Waaye waxee su xaddaa fu mu fi fayee rakkaatan rakk fa laa sujjóot di sujjóot xal yi di ko war. Fu mu fi fayee rakk rek nee na sujjóot waru ca. Kon ñoom ñaar ñëpp noonu lay masala ba tëddee. Mooy koo xam ne dafa rëj rëjloo ba imaam raw ko ca rukon ba dem bay sujjóoti, ak koo xam ne rëj rëjloo am la wala nelaw fëkk na ko ba imaam sujjóot ba jóg jëm ci ràkk ñaar ràkk ba topp ca ràkk ba mu nekkoon. Boobaa moom it bu ko wóoree ne mën a dab imaam na ko dab, su ko wóorul mu bàyyi sujjóot ba dem fekk imaam ànd ak moom, ba pare mu fay ràkk boobu la. Waaye nag fu mu fi fayee ràkk rek nee na sujjóot waru ca. Waaye su xadaa fu mu fayee ràkkaata ràkk fa laa sujjóot sujjóot xal li ko war. Ilaa an yakkoon lu mu nekk nag saakan di sikk sàkk fi rukon ci rukon ba aw sujjóot wala sujjóot ba. Lu dul nag rukon ba moom sikki sàkk la sa def, ndax rukon naa ànd ak imaam wala rukoowuma, wala muy sikki sàkk ndax sujjóot naa ànd ak imaam wala sujjóotul ma. Kon heure bu nga xam ne imaam sëlmal na ba mu fay ràkk boobu dafay sujjóot ba'da salaam. Waaye bu sikki sàkk amul rek du sa sujjóot. Loolu tax mu ne fa laa sujjóot déet sujjóot xale di ko war. Ilaa an yakuna lu dafa nekk nag saakan dafa sikki sàkk fi rukon ci rukon ba aw sujjóot wala sujjóot. Mooy ki nga xam ne imaam raw na ko ca rukon ba, mu wóor ko ne ko mënu koo dab sa sujjóot ya, ndax balaa mi koy dabi imaam dana jóg jëm ca ràkk ba ca tegee, mu ne kooku na bàyyi rukon ba dem ànd ak ilimaan, bàyyi ràkk bu nga xam ne bàyyi na fa rukon, ëllëg su ko fayee, maanaam ëllëg bu ëllëg ilimaan sëlmale ba mu fay ko ràkk boobu du sa sujjóot. Niki noonu ki nga xam ne dafa bàyyi sujjóot ba imaam jóg, maanaam imaam daf ko raw si gëmmentu wala rëj rëjloo wala njuumte, imaam jóg ci beneen ràkk ba ca tege, mu wóor ko ne ko balaa muy sujjóot bàyyi dabi imaam dana fekk imaam rukon ba siggi, na bàyyi sujjóot boobu dem fekk imaam. Kooku it nag heure bu imaam sëlmalee dafay fay ràkk boobu. Waaye mu ne ñoom ñaar ñëpp nag ku ci fay ràkk sujjóot waru ca, du sujjóot ba'da salaam, du sujjóot xabla salaam. Lu dul nag dafa nekk koo xam ne dafa sikki sàkk ne sujjóotoon na ak alimaan wala sujjóotul, rukon woon ak imaam wala rukon woon ca ràkk ba.
Su boobaa bu ilimaan sëlmal dafay fay ràkk boobu ba pare, su ko remplacer ràkk boobu ba pare nag mu sujjóot ba'da salaam. Looloo tax mu ne falaa sujjóot alayhi, sujjóot waru ca, ilaa an yakun dafa nekk sàkkan di sikki sàkk fi rukon ci rukon ba aw sujjóot wa sujjóot. Mu ne waman képp koo xam ne jaa at hu ñëwal na ko aqrabun jiit aw ayatun wala jaan fa qatalahaa mu ray ko falaa say an det dara xale di ko war. Koo xam ne jaan ñëwal na ko si biir julli ji wala jiit mu ray ko, dara waru ca. Ila an yetoo la loolu mu yàgg nag fiixloo jëf ga, bu fekkee rey gi dafa yàgg lool, aw yastadbira wala mu dëddu xibla te xibla ba mu koy rayat du dudd na sax xibla ngir rey gu métti, fa innoo nag moom yàqataxoon na dagg julli ga. Bu fekkee ne nag rey gi métti naa métti ba far na fa dëddu xibla, wala rey gi métti naa métti ba yàgg lool, kon nag julli ga yàqu na, dafay julliwaat julli ga. Loolu tax mu ne waman képp koo xam ne jaa at fu ñëwal na ko xaqara bun jiit aw xayatun wala jaan, fekk moom mu ngi si biir julli gi, fa xatalaxaa mu rey ko, falaa sayante dara di ko war. Ñu yegg ci na rek mu am lu mu ko dóor rek mu yem fa, jeex na. Ilaa an yettoolu lu mu yàgg fexloo jëfam, aw yastadbira wala mu dëddu xibla sa xibla, wala rey ga sax métti naa métti ba mu dëddu xibla, fii noonu nag moom yàqatoon rek julli ga. Mu ne waman képp koo xam ne sakka sikki sàkkan na, hal huwa ndax moom fil wetare mu ngi si wetar, aw fi zaniyati safe wala mu ngi si ñaari rakk safa, jaxalaha na ko def saaniyati safe ñaari rakk safa, wasa jëre mu sujjóot ba'da salaam, ba'da salaam su ma aw tara topp mu wetar. Moom dafay julli safa ak wetar. Bi muy julli safa ak wetar nag si biir julli gi sikki ñëwal na ko, mu naan man de ndax si ñaari rakk safa ci laa toll, wala man rakk bi ma nekk sax rakk ak wetar la, na ko def mi ñaari rakk safa, bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam, su sujjóotee ba'da salaam ba pare mu taxaw indi beneen rakk def ko muy wetaram. Kooku loolu mooy àtte. Mu ne waman képp koo xam ne takkala mu wax na nag baynal safa diggante safa wal watare ak watar saa yende aji jum fala say ande dara xaali di ko war. Wa in kaan nem nekk na nag xaamidan moo ko tey kuriha sib nañ ko, waaye wala say ande dara xaali di ko war. Képp koo xam ne da ngay wax diggante safa ak wetar la nga wax sib nañ ko, bu fekkee yaa ko tey sib nañ ko, soo ko tey wut kenn sibu ko. Maanaam dañ bëgg diggante safa ak wetar bu sa xajal dara, boo sax julee safa ba sëlmal rek jógal rek nga indi wetar, waaye boo ca bëgg a indi leneen rek loolu dafay indi ci bel bu fekkee yaa ko tey, su fekkee tey woo ko rek kenn sibu ko. Loolu tamit ne waman takkala mu ko wax bay na sax diggante safa wal wetar ak wetar saa yend ak jum fa laa sayande dara xaali di ko war. Wayen kaa nem nekk nag xaamidan moo ko tey kuréa sib neen ko, waaye wala sayande dara xaali di ko war ci loolu. Mu mel ni man nañuy taxaw foofu ba beneen insha Allah.